Yow ku baax nga.
Tele sama yeme man Njaay yow bi aate tooñ la ke
Samba yaa déggal yaay ku maan sa morom daan géew bi aate bor la.
Ana Mariam Mbaye sama doom.
Waa di leen wax rek, di leen wax ni rek Yves Niang et le groupe Garam gi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire.
Ana Mariam
Yves Niang et le groupe Garam gi vendredi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire. Wax amul dara xewul. Momo Pape Thiam, ah David Diallo Sey wax nañ ko samedi vendredi lu yomb bis groupe ci ñoom Franc.
Sama yaa Njaay ku man sa morom daan digi jigi joor maay ana Franc lay loo
Serigne Mbaye, kaay jël sa micro yi, kaay jël sa micro yi.
Yves Niang merci. Ndiku Thioune merci Yves Niang. Jërëjëf. Ousseyn jërëjëf.
Looy wax ci defet bi?
Non mais sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla.
Maa Wax mooy déception rek ak xol bu naqari.
Waaw.
Déception, xol bu naqari quoi, li warul demee nii quoi.
Boo amee looy nga kat sa ndey, ñun taluñu ndey seen yi, dégg nga. Ngeen kat seen ndey fële.
Secret bi lan la? À chaque fois boo ñëwee dañuy gis nga yokk.
Liggéey coach bi nag.
Kan moo ci des? Waaw, 12 combats, 12 victoires. 12 victoires. Foo jëm?
Maa ngi toog daal.
Fële nga jëm, fan la?
Maa ngi toog daal.
Aha.
Mais gërëm naa Parcelles 1 26.
Waaw.
Affaire la suma yaay. Maa ngi ñaanal suma papa Modou Mbaye, yàlla na ko yàlla.
Et record bi mujjee woon am Parcelle, Modou Lo moo ko def avec 14 victoires. Franc mi ngi ci 12 victoires. Fan lañ jëm? Est-ce que Franc dina battre record boobu ou pas?
Yàlla.
Aha.
Modou.
Waaw.
Papa Sow.
Waaw, mais seen relance la battre record boobu lu baax la.
Mais gërëm naa mburu Parcelles yëpp.
Aha.
Mooy naa leen victoire.
Waaw, léegi foo jëm?
Coach yi.
Léegi foo jëm?
Père Ba.
Foo jëm? Foo jëm? Waaw, foo jëm?
Mamadou, xaw ma nu ma lay def.
Mais Socé, lan ngay wax ci défaite Forza?
Damay bañ quoi, moo tax sama léegi sama si
Lan ngay wax ci défaite bi? Forza def na lépp lu war a def.
Non, nañ sant yàlla rek. Yàlla mooy maye, mooy xañe, moo ñu xañ, dañ koy sant bu baax. Nii la munoon demee. Yàlla lu gën rek lay def te yàlla yem fii quoi ba Serigne Touba. Ñun de kontaan nañ lool, wallahi lazim.
Wallaay, tey lañ gën a
Tey lañ koy gën a jàpp.
Lan ngay wax ci défaite bi tey Forza?
Waaw, non, man li nga gis nii, je suis sincère rek, dëgg dama koy wax quoi. Am na yoo xamante ne nii jaaruwul, war nañ kaa xoolaat ñoom seen biir. Dëgg bu jotee dañ koy wax.
Lan moo xew, mon frère?
Non, garaawul, nañ bàyyi noonu rek, mais li may wax xam naa ko bu baax parce que maa ngi fii, gis naa sama bët. Garaawul quoi.
Waaye dafa manqué jàppale wala?
Non, wax baaxul quoi, mais ñun ngay gis ak suñu bët. Am na yoo xam ne nag war na mën a ñàkk. Waaw, ndey mi léegi nga xamante ne mooy borom këru kii, ah boppam fu mu toll di ko tegal action, am na nu mu demee quoi, bu mu di ko wax, mais nag garaawul.
Tey lañ ko gën a bëgg, billaay wallaay, ñun tey lañ ko gën a bëgg, billaay wallaay wa tallaay, tey lañ ko gën a bëgg. Kii champion la, ñun keneen ku dul moom, moom lañ gën a bëgg si làmb. Tey lañ ko gën a bëgg, billaay wallaay wa tallaay. Ñun sport la ñuy def, nekkuñ kuy mer. Su amee fit na jël Serigne Ndiaye 2, barki Seydina Muhammad, na ko jël, na jël booy bu ndaw bi alaan de la ren, na jël Koréas. Kii góor jigéen la, Franc du mbër, góor jigéen la.
Le grand champion est là. Il a tout fait. Il a tout fait, oui. Il a tout fait. Il fait donner, joxe na lu mu mën. Kooku su ñëwee da ngeen di nangu ne jël ko.
Barki Rasulaay bëre nga, barki alxuraan bëre nga.
10 ans Forza daanuwul. 10 ans Forza daanuwul. Am na lu manqué sama waa ji. Gaa yaa koy tàccu. Gaa yaa koy tàccu. Gaa yaa koy tàccu. Yéen a ngi dégg tàccu yi noonu.
Mbër, ñun yow rek la ñuy topp. Mbër, mbër, yow, ñun yow rek la ñuy topp. Fanweeri defar yow la ñuy topp.
Gaa yi nee nañu duñu bàyyi, duñu reculer.
Yéen a fi nekk di ma waaye
Salaamaaleykum.
Bu arrière leen.
Même dama sëlma, même dama sëlma waay.
Gars yi dañuy wax, bàyyi leen ñu wax. Dëgg la wax, El Hadj, calmal ñuy wax. Na bagage dem.
Man li may wax du dara. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama ñaari waajur. Di sant waa Bargny. Di sant waa Medina. Di sant waa Yène. Di sant waa Ñangal. Di sant waa Jandeer, waa Toor, waa Mbujëm. Di sant waa Gueule Tapée. May nuyu ñi xam ne may sant ñi jàpp ci combat bi yëpp. Yéene woon man ndam rek ko waral. Suñu borom mooy dogal. Tey jii métti na trop. Mais man yërëmuma sama bopp. Man suba tey laa yërëm, mais maa leen di jéggalu.
Tey la gën a bëgg.
Mais man ndam laa leen bëggoon a jox. Décidé woon naa. Def naa li ma war a def. Jëli ba daal sax xaw ma ko. Mais suñu borom. Amoon naa yéene. Mais tey suñu borom moo ne Franc moo war a am ndam. Ñu koy félicité bu baax. Waaw, di ko félicité encore une fois.
Combat bi lan moo la si manqué, mon frère?
Man combat bi daal li ma si marqué mooy Forza xaar woon tey defet. Tey suñu borom jox na ko, mu ngi koy sant Yàlla bu baax. May jéggalu ñi sonn si combat bi yëpp. Di jéggalu sama soxna, di jéggalu Sénégal gi yëpp. Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Nee na mu ngi jégalu ay fansam yëpp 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 yëpp.
Kii champion lu ma romb gaay barki Maam Fallou Mbacké te defet a ñëw.
Ak Yàlla champion la, billahi Champion la.
Yàlla da koy dimbali.
Ay mborode laale baax góor la.
Basage lamb jaaji ne ma way ana Saliou Xule yow ku baax nga.
Mbokk ndeyu Xaadim Xule Saaliw gore. Mbokk ndeyu Xaadim Xule Sëriñ Saaliw Junju Waali Juufe no yaay borome. Yeye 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 Junju Waali Juufe loolu yaay borome. Borome. Waaw waaw Ibnu Waali Juufe loolu yaay borome. Yeye waaw waaw Ibnu Waali Juufe loolu yaay borome. Yee Waali Juufe lamb yaay borome. Yeey waaw waaw Ibnu Waali Juufe loolu yaay borome. Ibnu Joxe Baay Cheikh Tidiane Mbaye Ibnu Waali Juufe loolu yaay borome.
Yimɓe kol yeme xarindoy Anta Sarr Malam Mbaye Mberi Mbaye Biram Samba Coro Ngapa Ganjool Lat Diouf ma jigéen maar Patay Songore Ayca Gris Bordeaux Ama Baldé ci biir géew bi. Gris Bordeaux Ama Baldé ci biir géew bi. Gris Bordeaux Ama Baldé ci biir géew bi. Ñuy nuyu bu baax Xaadim.
Ajaratu Yaasin Dukure, kooku Cheikh Dukure la ñuy wooye maamam, muy dund social nag def ko fii ci Pikine. Moo tax Xaadim ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Waaye bu leen fàtte Serigne Abdou Khoudous Faye nekk ca Grand Yoff. Ah, Samba Diarra Mbaye, boo sappee ñii di sap ak ñii. Samba Diarra Mbaye doomi Awa Yombe jaa ngi noonu. Moussa Ndiaye la ñu wooye sa baay. Dama wax ne Samba Diarra Mbaye, Sala Biga Ndiaye ak Gambeen ya, Biram Tend Ndiaye ak Gambeen ya, Moussa mooy sa baay, Ibu Ñoxo Baay sa baay, Modou Gueye Ndiaye sa baay, Papa Ndiaye sa baay, Ñoxo Baay sa baay. Ay ca Samba Diarra Mbaye.
Et jërëjëf le président du CNG de lutte, mi ngi nii toog Bira Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Assane Ndiaye Bawol Bawol borom le 27 juillet, le 20 ans de Bawol. Loolu ak lu lamb ñu koy waajal. Waaye nag borom xel comme automobile Modou Baye Fall mi ngi ci kaw, buñ ko fàtte. Mor bu parcelle Ibou Laye pro automobile mi ngi ci kaw. Waaye Alsane Lay Sarr kooku sama rakk la, ma nga ca kër Mbay Fall cey bébis Serigne Mbaye mon ami borom nan cey bébis bis bi Albourakh Events jërë ngeen jëf, bis bi dootuñu ko fàtte. Ousmane Ndiaye sunu di Ndiaye la, mi ngi ci kaw.
Mon frère, juga lan la?
Rogo yande dane no ne ferro.
Mon frère, juga lan la?
Youssou Ndour. Bombardier Franc grand combat. Bombardier Franc grand combat.
Bombardier, Franc grand combat. Bombardier, Franc grand combat. Bombardier, Franc grand combat. Bombardier, Franc grand combat. Papa Sow. Franc Mbeur grand combat. Bombardier, Franc ci biir géew bi. Ay ay ay.
Pape looy wax ci combat bi?
Waaw, sant Yàlla rek.
Waaw.
Parce que bii mooy première défaite am.
Ah.
Bëri na presque lu mat neuf combats.
Waaw.
Dafa blessé ci biir combat bi. Boo warta am ndam ci lamb rek doo am ndam. Dañuy félicité Youssou Ndour di ko encouragé.
Waaw.
Lambam li des ci moom bari na, xale la. Boo xoolee li nga stade nga xam ne avenir u lamb la. Dañ ko ñaanal Yàlla defal ko cat.
Ay ay ay. Franc Ndiago ci biir géew bi. Ndiaba borom Ndande Fall.
Pape,
Njaareem Limaamu Laay. Monsieur le maire Njaareem Limaamu Laay.
Gaay Talfa, gaay Talfa bi, gaay yaa ngi jooy. Gaay Talfa bi, gaay Talfa. Mais comme lu xew tey, lan moo xew? Grand, Tey lan moo xew?
Sant Yàlla, lamb la rek.
Lamb la.
Waaw, lamb moom noonu la quoi.
Mais gisoo ne Talfa dafa xeeb trop Youssou Ndour si lamb combat bi.
Il n'est pas démérité. Waaw, non, waroon naa bëree nag.
Ah.
Bëre bi des na quoi, comme ni mu doon bëree, mais nag sant Yàlla daal.
Talfa ngi jégalu.
Dafa déboîté wu de, dafa mel ni.
Mais Papis, lu xew tey?
Waaw, lii mooy lamb.
Papis, lu xew tey?
Lii mooy lamb.
Li mooy lamb.
Te jiw lak somo.
Ah.
La la wax sànq. Daa rafet bëre ñaaw ngee ñaaw forme.
Waaw.
Wax naa la ko de.
Dëgg la.
Mais ay Youssou Ndour boo xoolee ci yaram gi daa ñaaw.
Ah. Waaw. Dëgg la.
Waaye bëre bi weesu na loolu.
Weesu na loolu.
Wax naa la ko tëdd.
Wax nga ma ko sànq.
Waaw.
Ah. Waaw.
Talfa li da koy yee.
Dafa
Da koy yee, da koy yee.
Da koy yee.
Waaw.
Dëgg la.
Parce que dem dafa foog ne génération moomul ñëpp.
Ah. Waaw.
Te lamb dafa sew.
Lamb dafa sew.
Xoolal lii.
Yow junjoon nga ma ko yow.
Daa gaañu.
Yow dafa mel ni junjoon nga ma ko, dafa mel ni yow.
Maa lay wax mais bëgguma saaraan. Ba pare gisoo lamb ji.
Dëgg la. Waaw.
Bu ñu soogee ñëw.
Ah.
Caatu bu yor ba mu ñàkkee.
Waaw. Waaw.
Fee am ndam. Ñee bu ñàkkee.
Waaw.
Ñii am ndam. Ñii bu ñàkkee.
Waaw, dëgg la. Ah.
Ñii am ndam.
Laa ilaaha illallaah.
Ma ne kay.
Ah.
Question orange yi.
Dëgg la.
Ñu ñaar kese ko xam fii.
Ah.
Ñu ne leen.
Waaw.
La rawaan gi.
Waaw.
Day poussé di ñëw.
Day poussé di ñëw.
Waaw. Léegi ñii buñ amee ku daanu kenn.
Waaw.
Ñii am ndam.
Ñii am ndam.
Ñee buñ daanoo ñii am ndam.
Dëgg la. Nga ne lii day yee Talfa.
Da koy yee.
Da koy yee. Moo ngi nii nuyu ko.
Ak sëñ Modou Kara méttiwuma.
Ndeysaan.
Wallaahi du dara.
Waaw.
Di daan ñuy bég.
Mais mon frère, lu xew tey?
Waaw, Yàlla moo ñëw rek.
Waaw.
Waaw, Yàlla moo ñëw daa gën ci moom rek.
Mais ni mais mi Talfa bëre, est-ce que d'accord Dégguma.
Moo gën si moom. Lii moo gën si moom, lii tojtal la si moom rek.
Li tojtal la si moom.
Waaw, lii lay tax mu gën a yeewu, gën a xam làmb.
Waaw. Dëgg la.
Billaa wallaay taalaay.
C'est vrai.
Ñun ñu ngi si ginnaaw fii ba ginnaaw waati suba fii ba, waaw, fii ba muy bàyyi bëre.
Ndeysaan.
Te bàyyeegul bëre léegi te dina nekk roi des arènes.
Ah. Ndeysaan.
Lii cat la rek, du dara.
Ndeysaan.
Lii cat la.
Ah, yow nu Talfa bëree?
Waaw, xam nga rek Yàlla moom bu ñëwee ay mbiram rek mooy loolu.
Waaw.
Waaw, ñun ñëpp gis nañ daal, gis nañ.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que d'accord nga ci nu mu bëree?
Waaw, Yàlla moo ñëw rek, xam nga saa mi ngi def action, loxo bi sumeeku na, mënuñu dara.
Waaw.
Waaw, loxo bi moo sumeeku, waaw.
Loxo bee sumeeku. Mais mon frère Massa, def nga li nga waroon def. Ndeysaan, baal ma, baal ma, ndeysaan.
Oh, Kéré.
Loolu dara, lambo loolu la. Lambo booy doo xam sax nu mu demee. Waaw, loolu la. Ooy ma loolu dara, loolu ak lambo ñoo ànd. Waaw, loolu daan nga bëre yu gën a métti te doo gaañu.
Oh, Kéré.
Ankay.
Déglu ma ne. Da nga wax da nga mën yàlla nga yàgg.
Kéré, un mot.
Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
Ko mën a jàngale te Zarko nu mu daanee, comment il l'a battu?
Ah, il l'a battu avec la manière de. Ndax li ko Diène bëggoon a def la ko Zarko def, da koo tël.
Waaw, nan la ko daane? Waaw.
Door ko tànk daa koy bale mu dem.
Dóor tànk
Da koo door tànk ba pare yokk ko. Xandaaloog moom.
mu jekk jël bu rëy.
Action bu rëy la ko daanee. Diène loolu da ko doon préparé.
Waaw.
Mais bi ñu jàppantee ñoom ñaar, ndengeñ bi ko Zarko ndengeñ moo tax Diène agsiwul.
Waaw.
Zarko da ko ndengeñ moo tax mbagu Diène agsiwul.
Waaw.
Moo tax loolu moo bloqué Diène. Diène nag bi mu teggee tànkam di ubbil Zarko, ci la Zarko toppee action, daal di tonn tànk bi bale ko, daal di daa koy tonni wëlbati ko moom, daan na ko jël bu rëy.
Waaw. Da ko balayé. Aha. Jàll bu.
Lamb wane waat na boppam.
Aha.
Zarko wane na ni moom instant yi ah liñ ko doon waxal ak liñ ko doon kii yëpp déjoué na pronostic yëpp, parce que retour gagnant la def.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Aha.
Modou Anta da koo daan mu bàyyi fi lamb ji tukki 5 at, ñëw jël mbay guy gi freiné ko, ñëwaat jël Baye Mandione daan ko, freiné Ada Fass, freiné Diène Kaïré.
Waaw. Aha. Waaw. Aha.
Kon instant yi moom mi ngi ci ascension bu baax.
Dugg na ci ñaa bu ndaw.
Waaw, dugg na si ñaa bu ndaw.
Waaw.
Xëy na nag bu démb doon tey mën na ko bañ a jël, parce que nga daan Diène Kaïré jëlaat ñaa bu ndaw, loolu dellu ginnaaw la.
Waaw. Waaw.
Waaye business la, ba mu koy jël tamit xamul woon ni làmbam xëy na ni xamul woon nii lay demee, ndax làmb liggéey la.
Yàlla ginnaaw.
Te Zarko toogatul di xaar kenn, parce que ñi mu bokkal génération genn wàll gi bëre nañ di dem, ñi ngay bëre ay millions yoo xam ni moom àggagul foofu, te moom li mu pertoon la bëgg a dabu, moo tax muy tegale combat yi.
Dëgg la. Waaw.
Te su tegalee combat yi di ci am ay ndam tamit, Yàlla da ko ci gën a ubbil ay bunt, parce que victoire tegaloo mooy làmb.
Aha. Aha. Ngeen dem buux Modou Lo démb, Modou Lo mere na leen de.
Waaw, Modou Lo tamit li mu def moom lañ ko def rek, parce que Modou Lo bu mu yaakaar ne moom mën na humilier booy bi, wala mën na ko teg xel, wala mën na ko merloo, dafa bëgg a merloo booy bi, booy bi bàyyi lam daan def, ñëw bëre ak fugg ak xaru, mu jumloo ko sàcc ko.
Waaw. Aha. Aha. Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu la bëgg a def. Booy bi lépp lu mu waxanteeg Modou Lo démb, bu arbitre sifflé dina teg lële, daal di bëre ci maayanu Modou Lo.
Aha. Aha. Waaw.
Bu Modou tegee ataaya, booy bi dina teg ataaya.
Waaw.
Su tegee warga mu def warga, bu defee naanaa mu def naanaa, bu tëjee baraada bi tijji mu tëj tijji.
Kon combat 30 minutes lañ jëm.
Mën nañ bëre 30 minutes, waaye bu ñu xëyee ne runkum ñoom ñaar, buñ jëflantee ibba li ma la wax bind ko fii tee Modou Lo Boy Niang, bu seen yaram laalantee nga gis Modou Lo ci kaw.
Waaw. Waxal.
Te Yàlla xam na ne wax naa ko ci site yu bari, dinaa ko waxaat si yow, mooy le premier sunu borom rek moo mën a wàcc ba max Boy Niang ne ko doo daan Modou Lo.
Si kattanu Yàlla ak mbaaxu Seex na boobi dina ko daan jël bu rëy fii.
Kon Modou Lo mooy nekk roi des arènes le premier. Kon Modou Lo mooy ama, kon Boy Niang mooy nekk roi des, kon Boy Niang mooy nekk roi des arènes.
Dama ne la le premier Boy Niang dina ko daan jël bu rëy fii. Barke Seex na Seex Saad bu sunu boroom rek a mën a wàcc ba max Boy Niang ne ko doo daan Modou Lo, dina ko daan jël bu rëy fii.
Jërëjëf, jërëjëf mon frère. Bébé Diène, Bébé Diène daan na. Oh là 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 là, un grand champion à terre. Oh là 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 là.
Ousmane lay wax si Cheikh. Ndeysaan. Ahmed Deme, la ngay wax si combat bi?
Waaw, mais sant Yàlla rek.
Waaw.
Waaw, amul benn problème.
Ndeysaan. Yaa ngi koy réconforté.
Yoon. Daa bëri ma daanu. Daa bëri ma daanu bàyyi ma jot. Grand woo.
Jara ngoog, Jara lay wax ci defet Baye Mandione bi?
Waaw.
Aha.
Waaw, mais mi ngi noonu.
Dëgg la.
L'expérience face à la jeunesse.
Waaw.
Baye Mandione li mu waroon def def na ko.
Ndeysaan.
Donc xam nga tey nga toll fii ci làmb.
Waaw.
May sa ay raq chance.
Aha.
Donc Baye Mandione amatul lu dara lu muy prouver ci làmb.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Donc may na Bébé Diène loxo, Bébé Diène tamit gis nañ li mu wane ci làmb ji.
Aha.
Dañ koy féliciter di encourager ki nga xam te ne moo di Baye Mandione.
Dëgg la.
Donc Baye Mandione na defarwaat rek incha allah.
Defarwaat, ndeysaan.
Incha allah.
Ñu ngi koy yóbbu. Yoon, ñu ngi koy yóbbu sama copain. Yoon di courage.
Am na loo xam ne waru la, da ngaa war a sigi. Da ngaa def lu ne ci làmb, lu ne def la ko ci làmb. Mais fàttali ko démb sigil lu ne def la ko ci làmb. Lu ne def yoon bul def loolu.
Yaa ngi may ñaan xaaral ana Bébé Diène. Mais copain, looy wax ci combat bi tey?
Lamb foo la mais ku daanu rus.
Waaw.
Mais xale bi daa indi mbapat. Te li mu indi moo ko jig.
Daa ni mbapat. Aha.
Mooy mbapat la indi, bu ñu noonu xeex xëy na mën na ko jumla, mais Baye Mandione il n'a pas démérité.
Dëgg la. Aha.
Mais nag xale bi fu mu ko da ko sori.
N'a pas de. Aha.
Xale bi da ko këf tànk bi, bàyyi tànk bi, mu yaakaar day jël tànk, mu bàyyi tànk bi wër ko.
Aha. Waaw.
Xandaal ko ànd ak moom, mu jóg mu téewaat ko, ñu yaakaar da koy taf, mu bàyyiwaat ko.
Aha.
Non mais xale bi li mu bëree dafa rëy.
Ñu bëree dafa rëy.
Iba.
Ndeysaan grand, la ngay wax ci defet tey bi?
Non, mag ak xale la, xam nga Pikine ak Thiaroye benn la.
Te yow dafa mel ni waa Caaroy nga. Aha. Dëgg la.
Mais làmb noonu la quoi, mag ak xale la vraiment.
Dëgg la.
Baaba ñoon góorgóorlu na, mais xam nga rek xale bi moo ko gën a taxaw, moo ko gën a nekk ci làmb ji daal.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan Baye Mandione. Iba Kane TV la. Iba Kane TV la. Fii la lépp di leere.